Moom la lépp mooma Alaaji Malay Seck.
يا بساسمو رب ولا قدموا الخيار أممي والبلبلاني صار صوداني سيد سماني نعم الخلا بارك الله سنة والله.
Foo ko ñu taxaw sargal, déglu suñu responsable yi nga xamante ni ñoo fi nekk doon liggéey démb ak bërki démb. Tey damaa ñëw rek yokku leen doole, wante xam nañ seen taxawaay fii ci gox bi. Su ma ci nuyoo ki nekk sama ndeyjoor di mon frère Malay Seck, di doomu Medina Fall, am taxawaay ci koñ bi, am taxawaay ci zone nord, am taxawaay ci Thiès, am taxawaay ci Sénégal. Donc je me réjouis de le voir à nos côtés pour renforcer la dynamique pour la victoire de Benno Bokk Yaakaar le 24 mars. Remercier mon frère Ndiaga Wade, di un responsable engagé, di un responsable loyal à côté de son excellence le président Macky Sall. Ndiaga, ku ko xam xam ni il est résilient, mais également il est endurant si gëm-gëm bi nga xamante ni am na ko si gox bi, liggéey fi démb, tey doog a ñëw. Léegi rek maa ngi am ku wax sama nopp ni lu ne def na ko ci gox bi. Loolu nag, boo nekkee si gox, gox bi yaakaar la, loo am indi nga ko si gox bi. Donc Ndiaga, ñu ngi lay sant di la gërëm. Mais remercier le coordonnateur de la commune de zone nord, notre frère Pape Malick Sow, un éminent cadre engagé, compétent, mais également expérimenté. Nous lui souhaitons beaucoup de succès par rapport à son avenir politique, parce que ndaw la bu xarañ, ndaw la boo xamante ni am na yar, am na teggin, mais également am na vision. Donc Pape Malick, au nom de la coalition Benno Bokk Yaakaar, je vous félicite, je vous encourage, parce que li nga jiite amul coow, amul parparloo, ndax à l'unanimité coordination bi mi ngi dox, ñëpp ñu ngi ciy jàpp. Te loolu bu amee, responsable yi ñoo la wóolu. Mon frère Ousmane Mbaye Diop, ñu ngi lay sant di la gërëm si taxawaay bi. Notre frère Gora Seck, gis nañ ko bu baax a baax. Mais nag remercier samay mbokki bopp, samay ñi nga xamante ni ñoo bokk ci mouvement Siggi Jotna, mooy notre frère Djibi Dieye ak ñoo àndal ñëpp, ak notre jeune Massayer. En tout cas ñooñu duma leen sant, duma leen gërëm, ndax si man lañ bokk, lu ñu def man lañ ko defal. Mais nuyu aussi le président Ousmane Diop, xam nañ taxawaayam fii ci gox bi. Donc tey ñëpp ñoo bokk fenn fu ñuy roote, mooy root ngir renforcer notre candidat Amadou Ba pour sa victoire. Mbir mi nag, lu tax mu spécial mooy taw dañoo ñëw fekk fii sunu frère, sunuy frère laay wax, ñi xamante ni dañoo bokkoon ci beneen camp, bokkoon ci camp bi ñuy wax Yewwi Askan Wi. Ndax élection locale yi, jàpp naa ni tey ñun bu ñu amul woon doole, c'est parce que notre frère Modou Ndaw moo àndul ak ñun, parce que ñëpp xam nañ taxawaayam fii ci gox bi, ñëpp xam nañ njëriñam ci gox bi, mais également ñëpp xam ñi nga xamante ni dafa ànd ak ñoom, mooy les conseillers municipaux yi nekk Yeewu Askan Bi. Tey bu demee, ma waxtaan ak moom ay weer ci kanam, di ko convaincre, parce que bëgg nañ politique du wàññi, politique yokku la. Te tey jàpp naa ni tey waxtaan nag moom ba ñoom xam nañ enjeu bi. L'enjeu est capital. Ce n'est plus des questions de partisans, mais c'est des questions pour la stabilité et la paix du Sénégal, mais également pour la prospérité partagée pour un Sénégal qui se développe. Ñoom loolu la ñu xam, ils l'ont compris, parce que face à cette comparaison des deux camps, xam na ni nag kenn du gis new di ko jaawaleeg pomme. Amadou Ba est le meilleur candidat et je pense que ni waa Médina Fall war ngeen xam ni Amadou Ba mi ñu fi teg am na expérience, am na compétence, am na xam-xam, mais également bokk na si ñi nga xamante ni ñoo tabax le plan Sénégal émergent. Notre frère Guèye Ndengeen, ñu ngi lay féliciter, di kontaan si yow. Vous avez fait le bon choix, vous avez eu le courage de venir accompagner notre candidat Amadou Ba. Nit da ngay xam li nga bëgg, da ngay xam fi nga bokk, mais également da ngay xam sa njëriñu gox. Léegi nag, bu ñëwee ba fii, dañuy nuyu la famille de notre prochaine première dame, La famille de Biliba, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi di fi taxaw taxawaay bu am solo, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni rek sunu papa Baïdy Ba, léegi rek maa ngi dégganteeg moom téléphone, mon frère Pape Malick passe na ko liggéey bi nag. Liggéey bi, nit sa mbokk ku la jege moom nga war a dooleel, parce que dooleel koo xamante ni xamoo ko, gisoo ko, wala joxoon nga ko ba pare, ba nga ko joxee si la dem, parce que sax élection locale yi ñu ngi fi. Maire yi am na koo xamante ni faloon ngeen ko maire, jàpp naa ne jour ba mu fi ñëwee di campagne maire la gëj ci yoon bi. Loolu nag, Cees waay dañu war a yeewu, yeewu ci ñi nga xamante ni ñooñu la ñuy fal. Nañu fal ñi nga xamante ni bu ñu ubbee seen bunt fëgg leen ñu ubbi. Ku mel ni ñoom Modou Ndaw ñi di taxawu askan bi, di leen jàppale, xam ngeen leen, fu ñu bokk da ngeen fa war a bokk. Ku mel ni Ndiaga Wade, fu ñu bokk da ngeen fa war a bokk. Loolu moo doon li nga xamante ni ñu ngi leen koy wax. Bu ma ñëwee ba fii nag, du ma sant jigéen ñi, jigéen ñi nga xamante ni démb ak bërki démb dañoo nekk di sonn ci Thiès. Loolu nag dafa am sax loo xamante ni mbetteel la ci man, ndax sama sœur Khady Mbaye, Kooku lii ma fi dégg, lii ma fi dégg mu def ko ci jigéen ñi, man c'est une surprise, parce que joxuma ko pour mu ñëw fi.
Tàccu loolu Khady Mbaye. Dëgg la de.
Nit nag boo koy jàppale, da nga koy dooleel ba pare jël sa alal def ci moom. Loolu lay def. Fu ma mënul dem, dafay dem, du ma yëgal, du ma wax, day dem jëf ba pare jël alalam jëf ci. Donc Khady, maa ngi lay sant di la gërëm. Lii nga ma defal fii, lii nga ma defal fii, man nga ko defal, ndax nit kilifa kenn du ko dar, da nga koy darle.
Dëgg la.
Tu es une femme brave. Tu es une femme engagée. Ba nga taxawee ni dama lay jàppale, duma ko soog gis. Des fois man maa koy jeex si biir nit ñi. Khady, elle est efficace, mais elle est effacée. Day def te du si boole wax.